Gars yi, lii mooy yidde. Yidde mooy lan? Maanaam mbëggeel. Ana ñuy bëggante? Wax leen ma ko ci commentaire yi ñu waxtaan. Léegi nag dañuy dugg ci li nga xamante ni moo di résumé en wolof. Advice nag dafa jot appelu ki nga xamante ni moo di Edmo. Xam nga da doon entraîné, Edmo woo ko nag. Bu ko Edmo woowee, Edmo naan ko: "Yow lan la?" Xam nga fu mu jeexee woon, maanaam ñoom dañoo dem ci kër xale bu jigéen toog foofu, mais amul suite quoi. Ñoom dañoo won ne xale bu jigéen baa ngi ñëw, ñu ngi koy xool regard yu grave, mais amul suite. Mais Advice dafa mel ba léegi d'accordul. Moo tax ki nga xamante ne moo di Edmo jël na téléphone am woo ko, naan ko: "Yow jëlal xale bi rek, jëlal xale bi, affaire yooyu noonu bu mën na am nga jël ko, say affaire yëpp baax rek." Advice ne ko: "Hey, loolu sama yoon nekku si, booy bi jëluma ko." Nekk foofu. Xam nga instant yi dafa tayle ki nga xamante ne moo di Edmo. Gaa yëpp dañoo foog ne Edmo mooy Ifra, te Edmo di Ifra. Edmo moom mooy Amadel, Ifra nag moom mooy Advice, mais dañoo changé rôle yi. Xaw ma ndax comprendre ngeen. Après nag ki nga xamante ne moo di Advice dafa ne na Edmo coupé, ndax daa am ko koy woo ci suuf. Kan moo koy woo ci suuf? Du keneen ku dul ki nga xamante ne moo di Die. Bu ñu wootantee nag, ñuy waxtaan ba ci kanam, Advice naan ko: "Yow moom namm naa la de, affaire yooyu noonu, kañ laa la war a gisaat rek?" Die tamit proposé ko même chose, naan ko: "Même man mi bëgg naa laa gisaat quoi, parce que namm naa la lool", affaire yooyu. Ñoom ñaar instant yi ñu ngi bëggante, ñu ngi dund love story. Loolu mooy yidde, maanaam mbëggeel. Après nag ba ñu coupé téléphone, ki nga xamante ne moo di Die ak Rihanna ñoo toog. Rihanna nag mu ngi koy naan: "Yow xale bu góor bi moom xanaa ku war a jantal la de." Mu ne: "Man yor naa profil am WhatsApp sax, mais moom du moom moo si nekk, benn photo basket kat la si def rek." Ki nga xamante ne mooy Rihanna naan ko: "Yow mbaa wóor na, mbaa wóolu nga kii?" Mu naan: "Ah, bàyyi ngay wax waaye kii nii man dama ko bëgg te xam naa ne moom tamit bëgg na ma", affaire yooyu noonu quoi. Ñu nekk bi di waxtaan ba ci kanam, mu ne ko: "Waaye yow démb yow ñi la ki la waroon takk ñëw na seen kër?" Mu ne ko: "Waa, ñëw nañ ànd ak benn cousin am." Xam nga rek cousin yu mun toppaate yooyu rek, affaire yooyu, te xamul la cousin yooyu wax moo mun toppaate. Kooku lañ ko proposé, te kooku noonu dafa changé rôle yi, dafa inversé rôle yi. Mu nekk foofu di wax nag, dee naan ko: "Waaye yow gisoo xale bu góor bi ndax neexul ak affaire yooyu?" Mu ne ko: "Man awma sa temps xool leen, ndax man musuma bëgg te bëgguma, moo tax xooluma leen sax. Mooy loolu fa laa leen bàyyi. Man waxuma sax, sama yaay rek moo nekkoon di wax ak ñoom, mais man lijjantiwuma leen sax. Mais Rihanna, waxal ak ñoom, waxal ak ñoom, ay star lañ de, di nga bëgg toppaat seen ginnaaw mu tëla nag." Sûrement yow mu may seetaan, sa yaay mën nga am sa benn xarit bu bi nga xamante ni dafa tëradi, mais sa yaay du xam loolu, seen waa kër duñu xam loolu. Mais saa yu ñëwee seen kër dañuy naan kii nii ku baax la, moom ku yeru la. Mais yow ci sa jëm bopp xam nga ne sa xarit boobu noonu ku tëradi la. Loolu la yaayu Edmo di waxtaan ak Edmo. Ñu déglu waxtaan. Ki nga xamante ne moo di Edmo nag dafa ñëw si yaayam di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom si lan? Si lu jëm ci wàllum Ifra. Nee na ko ci na wax ak nijaayam, maanaam xam nga papay Advice moom nijaayam la, ndax ki nga xamante ne moo di yaayu Edmo ak papay Advice ñoo bokk ndey ak baay ci série bi nag laa wax, ci série bi. Léegi nag mu naan ko: "Waxal ak sama nijaay, parce que mu ngi jéem a forcer Ifra ki nga xamante ne bugg ko." Léegi yaay ji ne ko: Yow lan moo ci sa yoon? Ah, lan moo ci sa yoon? Doo lijjanti sa bopp. Yow Ifra au moins moom mu ngi liggéey, moom mu ngi liggéey déjà, te moom mu ngi fay ko xaalis bañ koy waxal ay waxu takk, mais yow kenn waxu la, kenn waxulu la dara, lijjantil sa bopp rek." Mu ne ko: "Yaay, man maa ngi nii si benn maison de production, ay affaire de cinéma laa bëgg." Mu ne ko: "Bàyyil ma cinéma. Yow mi dëkk bi, suñu dëkk ba mu daj, yow kese yaa fi def affaire de ingénieur te nga am diplôme yi. Suñu dëkk ba mu daj, yow kese yaa ko fi am. Tey jii nga naan da ngay caaxaanee sa carrière." Nekk foofu di ko xas rek, xam nga, di jël Ifra di ko teg ci kaw ki nga xamante ne moo di Edmo. Lii nii bu yàggee comme genre ennemi lay andi seen diggante ñoom ñaar, genre haine, genre haine lay andi seen diggante. Xaw ma ndax yéen a ngi seetlu genre affaire yi quoi. Die nag ak Advice tase nañ fi nga xamante ni moo di restaurant. Buñ fa tasee nag, ñu ngi toog di waxtaan nice, ba benn instant ki nga xamante ne moo di Advice posé des questions: "Yow, est-ce que namoon nga ma?" Die di xalaat ba ci kanam, di xalaat, di naka saala ba ci kanam rek ne ko: Waaw, namoon naa la lu am doole sax rek." Advice ne ko: "Yow da ngaa waane di sànq ba léegi lii rek munoo ko wax quoi." Mu jàll benn yoon rek, mu ne ko: "Dis-moi, yow tamit est-ce que namm nga ma rek?" Advice noonu: "Xaaral ma xalaat. Non, non, man namm ma la de." Rek dee ne day jug rek. Advice téye loo xam ne: "Toogal, toogal. Non, man ni ma la nammee nii." Xam nga affaire yooyu, genre nammante yooyu noonu rek. Advice di ko wax loolu waaye yaa am gën a xam affaire dafa neex, mbugeel dafa neex, da leen bëggante. Loolu day neexal xol, du tax yow du day tax sa xol du nakari quoi. De l'autre côté aussi am nañ fa ki nga xamante ne moo di Edmo ak Rihanna, ñu ngi toog di waxtaan. Edmo nag moom moo jël rôle ki nga xamante ne moo di Advice, ndax Advice dafa ne buggul mariage buñ koy forcer. Moog Rihanna dañ leen bëgg forcer mariage, moom nee na bëggul mariage boobu, moo tax mu jël Edmo teg ko place am. Edmo nag mu ngi jouer rôle boobu. Moo gel bi ñu ngi toog di waxtaan ba ci kanam, gel bi ne ko: "Yow, lu tax suñu parents yi dañu forcer?" Edmo ne ko: "Man sax dama comprendre, xaw ma lan la quoi." Rek gel bi ne ko: "Yow mi, yow nduróowu sax ak ki ñu forcer." Mu ne ko: "Noonu da ngay comprendre rek, c'est que sama yaay la quoi, sama yaay man mënu ma kaa bañal dara.
Mu ne mais gel bi ne ko: "Ah, loolu de mooy problème yaay yi la quoi, parce que papa ji bu aaloo rek, après yaay ji moom mooy mujjee seddal, dem wax ak doom ji, xam nga doom ji wàcc, affaire yooyu noonu." Ñu toog ba ci kanam, gel bi laaj ko: "Yow lan ngay liggéey?" Mu ne ko: "Man noo ci affaire de cinéma yooyu laa nekk, yaa am gën a xam." Ñu dem ba ci kanam nag, gel bi ne ko: "Waa léegi man sax maa ngi bëgg a ñëw ñibbi, commandé reer, ñu reer, après ñu dem quoi." Mooy loolu. Après nag bu ñu paree reer, dañoo génn di ñibbi. Ki nga xamante ne moo di Edmo def signe Advice ne ko na dem. Advice avancé dem. Ndakate ñoom ñaar ñoo nekkoon ci benn restaurant. Boo gisee seen distance ñoom ñaar, xaw ma ndax gis ngeen loolu, ñoom ñaar ñoo nekkoon ci benn restaurant te xamuñu loolu. Te ñaari xarit yi xamuñu ne ki nga xamante ne moo di Advice mu ngi, maanaam ñoom xamuñu ne ñaari jigéen ay xarit lañ. Ñoom jigéen tamit xamuñu Advice ak Edmo ay xarit lañ. Problème bi loolu la. Instant yi des na trois épisodes, xam naa ba mardi, jeudi ak samedi bii di ñëw lay jeex. Samedi bii di ñëw incha Allah la épisode yi di laa koy jeexal incha Allah. Maa leen di nuyu, di leen siyaar, bu leen fàtte abonné.